Internetu DK TV, ñu am mbégte kontaante fekk fi Ndiogou Afia muy sant sëñ Fall. Ndiogou, nuyu naa la.
Fay naa la.
Mbaa yaay am jàmm?
Di la bëggee rek, sama jigéen.
Tey lan moo waral woote bi?
Dañ ne ku ñu defal ba ñëpp a gis ko, dafa war a wax ba ñëpp a dégg ko. Sëñ Fallou ma defal, ma ne nag naa takk rajo yi sant ko ba ñëpp a dégg ko.
Loolu mooy fayam.
Sëñ Fallou.
Ok, ñu ngi lay fekk kon.
Sëñ Fallou rek, Afia rek. Jaajëf, di bëggee nag ki nga àndal nag, sama xarit la.
Kii dafa gën.
Sama lépp la. Di nuyu Mbisaan, mon ami, Afia rek. Xéwal, yow moom suñu jigéen nga. Yow sa talent moo tax ñëpp sawar wax ak yow.
Amal jàmm.
Yow am nga talent, am nga image, macha Allah, moo tax ñëpp sawar wax ak yow. Ca kaw ca kanam, Afia rek. Baaray Madu Lamin, Madu Lamin ba baara ku la way am ndam baari sahaya. Baaray Madu Lamin, Mamadu Lamin Aziz, sama may sunu ndam baari sahaya. Ñu dugg luy naaw jëm kaw, ñu dugg luy xoos otoray Tuuba lay dem baari sahaya. Ñu dugg luy naaw jëm kaw, otoray Tuuba lay dem baari sahaya. Borom tey fakk paylaar Cheikh Magi dal xarit sama ma seexal ñi fi raw baari sa. Duñu dugg luy naaw jëm kaw, duñu dugg duñu dugg luy naaw jëm kaw, duñu dugg luy xoos te otoray Tuuba lay dem baari sa. Jaara jaara ma jaara jaara ma añ nañ te suur naanu baari sa. Borom tey fakk paylaar Cheikh Magi dal xarit, borom tey fakk paylaar Cheikh Magi dal xarit, sama ma seexal ñi fi raw baari sa. Maam jaara jaara ma jaara añ nañ te suur naanu baari sa. Duñu dugg luy naaw jëm kaw, duñu dugg luy naaw jëm kaw, otoray Tuuba lay dem borom tey fak paylaar Cheikh Magi dal xarit, borom tey fak paylaar Cheikh Magi dal xarit, sama ma seexal ñi fi raw baari sa. Maam jaara jaara ma jaara jaara ma añ nañ te suur naanu baari sa. Duñu dugg luy naaw jëm kaw, duñu dugg luy xuus, duñu dugg luy naaw jëm kaw, otoray Tuuba lay dem baari sa. Borom tey fak paylaar Cheikh Magi dal xarit, sama ma seexal ñi fi raw baari sa. Duñu dugg luy naaw jëm kaw, duñu dugg luy xuus, otoray Tuuba lay dem baari sa. Borom tey fak paylaar Cheikh sama ma seexal ñi fi raw baari sa. Duñu dugg luy naaw jëm kaw, otoray Tuuba lay dem.
Tey nag ñu am mbégte kontaan, dañoo fekk fii Ndiogou Afia mooy si diwaan, waaye li ma sañse nag kenn du Cheikh, Cheikh bu Afia. Kenn du Cheikh, Cheikh Afia, sama rakk ji ci bopp bi, sama rakk ji Amina borom xaas, nee naa loo defaru baaxul barki yonent bi. Tey dañoo ñëw fii ci diwaanu Galas, Ndiogou Afia di santal Cheikh Fall, ñu ñëw fii am mbégte kontaan te di leen fekk fii.
Waaw, maa ngi sant Yàlla rek, sant Yàlla, julli ci yonent bi, ndax boo amee doom bu wootee ñu wuyu si ko, ah may julli ci yonent bi, sant Yàlla waaw.
Fekk fii Ndiogou ci diwaanam, noo koy dundee, papa?
Maa ngi tudd El Hadj Nago Mbaye. Ndiogou maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay, yaayam moo topp ci man.
Est-ce que kontaan nga ci li Ndiogou def?
Kontaan naa lool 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 lool.
Loo koy ñaanal?
Ah.
Loo koy ñaanal ak succès bi?
Lu ma leen di ñaanal, ndam ak tawféex ak fekke ak muur, moom laa leen di ñaanal.
Looy wax ci télé bi di DK TV?
Ah, télé bi damay ñaan ci barke Sëñ Fallou ak weeru Sëñ Fallou bi, weeru Rajab bi.
Merci yaay booy, sëñ Boy mu ngi lay jaajëfal.
Ngeen yokk ba yëkku ci barke Sëñ Fallou.
Duñu dugg luy naaw jëm kaw, otoray Tuuba lay borom tey fak paylaat, borom tey fak paylaat.
Mais yaa ngi kontaan de.
Waaw, mais xam nga rek.
Tey noo dundee li Ndiogou def fii sëñ Fallou?
Waaw, mais xam nga ñu amuñu lu sëñ Fallou. Sëñ Fallou moo ñu moo jotul dugati.
Ak succès bi Ndiogou am, victoire yi Ndiogou am, loolu noo ko dundee?
Waaye xanaa kontaan rek, ñaan Yàlla mu yokk bak sëñ Fallou. Waaw waay.
Papa, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Serigne Fallou bu baax ak Cheikh Rafa.
Nooy dundee Ndiogou Afia di sant sëñ Fallou, ñuy waajal màggal Kazu Rajab gi, noo koy dundee, papa?
Man ndi jaayu Njoogu laa, papam laa. Maa ngi tudd El Hadji Cheikh Mbaye, ñu may wax Mbelaas. Ni ma gisee lii mooy tàmbalee ci sëñ Fallou, yem ci sëñ Fallou. Ñun loolu mooy suñu mission. Njoogu.
Trophée yi Ndiogou am, ñu nommé ko meilleur artiste de l'année, ñu nommé ko meilleur sikkarkat, loolu noo koy dundee, papa?
Waaw, loolu ni ma ko tuddee mooy loolu jombul Njoogu. Njoogu mën naa am lu raw loolu, ndax ñun ñii di ay baayam ak ay ndijaayam.
Loolu sens mérite la.
Waaw, mérite la, mérite la. Ñun ñii di ay ndijaayam, ñii la ñu tàmbalee woon.
Maa ngi fi.
Waaw, tey nii nga ñëwee si Ndiogou bi, noo ko dundee Ndiogou bi?
Ah, ñu koy dundee macha Allah. Ndiogou moom suñu fans la, dañ ko bëgg te Yàlla tax.
Waaw, yéen ay ñan, yéen ay ñan si Ndiogou?
Ah, ñun de ñoo jógee Grand Dakar, ay taalibe sëñ Modou Fall lañ nag, moo tax.
Kon mbaa yee xol yee ngi féex?
Waaw, xol yaa ngi féex bu baax sax.
Looy wax Ndiogou?
Ah, Ndiogou daal di ko wax mu dem jël jëm si kaw si kanam, parce que moom mi ngi si yoon bu baax. Waaw, te bëgg na ay fansam, macha Allah. Ñu koy ñaanal lépp lu baax moom.
Merci, waa DK TV ñu ngi lay jaajëfal.
D'accord, merci.
Modou Lamine Bara borom Mbàkke Kajoor, mboolem ku ne waliw nga xam nga Serigne Bara, kenn yabu ko, kenn raw ko, kenn gënu ko fa Yàlla. Ah, moo di borom xam-xam te moo di sang ya, doomi Maam Bamba, sëtu Maam Bara, doomam du ñee doomi keneen ngir la, taalibeem du ñee taalibe keneen ngir la, defal na ay doomam, defal na ay sëtam, góor jigéen ko am ngërëm, taalibe Serigne Bara. Waa kër Serigne Bara ak ñoo neex a xàmmee, waa axlu màggal ak ñoo neex a xàmmee, waa axlu màggal ak ñoo neex a xàmmee, waa kër Serigne Bara Afiya ñoo neex a xàmmee. Waaw, seet seet la civilisé te foog màggal. Waaw, sama sër la. Waa axlu màggal ak ñoo neex a xàmmee, waa kër Serigne Bara Afiya ñoo neex a xàmmee. Sëñ Moustapha Mati lay jàmbaari Serigne Bara, Sëñ Moustapha Modou Bara jàmbaari Serigne Bara, Cheikh Abdoulaye Mbacké Baye Fall, Baye Fall Serigne Bara, Serigne Khadim référence sëtu Serigne Bara, Serigne Khadim Mbacké référence sëtu Serigne Bara, Serigne Khadim référence sëtu Serigne Bara. Madame Matar seet sel civilisé te fonk màggal, Sëñ Moustapha Modou.
Fay naa la Dieyna.
Tey lan moo waroon sa déplacement?
Waaw, xam nga Ndiogou Afia moom muy wootee rek ñëppay ñëw. Mu bëgg sama rakk Cheikh Afia ak Paabu sama doom Ahmed Mbaye, ñooñu bu ñu wootee foog ma ñëw.
C'est la famille.
Waaw, c'est la famille.
Xanaa kontaan ci rek di préparer màggal, kontaan ci rek. Ñun sëñ Fall la ñu am, moo ñu gënal lu ñu am. Ñun ku ñu xam xam nañu ñun sëñ Fall la ñu bokk.
Lan moo waroon sa déplacement nga ñëw teewal Ndiogou?
Waaw, dañoo bokk lu ñuy dund rek. Day Baye Fall, ñuy Baye Fall, mu yaakaar Cheikh Ibrahima Fall, ñu yaakaar Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy ànd bu yàgg nag ba léegi ñuy ànd, wax dëgg Yàlla, te dara ñaawul, lépp rafet.
Waaw, yaay booy, kontaan nga?
Waaw, bëgg nañ bu baax.
Maa ngi la gis sànq yaa ngay dukkat.
Waaw.
Waaw, sëñ Fall rek ci xol, leneen xaju ci.
Déedéet.
Yaay booy, waa DK TV ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar bu baax.
Looy wax ci télé bu bees bi?
Sant rek, ci kaw ca kanam rek. Mu dem ba gën a yaatu.
Ay télé télé yu bëri.
Nekk continental. Waaw.
Jërëjëf yaay booy.
Jaajëf soxna si.
Bara jàmbaari Serigne Bara, waa axlu màggal ak ñoo neex a xàmmee, waa kër Serigne Bara Afiya ñoo neex a xàmmee, Sëñ Moustapha Modou Bara jàmbaari Serigne Bara.
Baay Faal, Baay Faal Sëriñ Bara Seex Sidi Muxtaar si gil na Sëriñ Bara Alxuraan ak xasida Bara yow la ñu yaakaar fii duñu dugg luy naw jëm kaw, duñu dugg luy naw jëm kaw añaan otoray Tuuba lay yem, duñu dugg luy naw jëm kaw otoray Tuuba lay dem baari sa. Yéen waa géej géej, yéen waa jéere, yéen waa géej géej, yéen waa jéere, Seex Muntaxa woote na borom tey fak paylaar Cheikh Madi dan xarilu borom tey fak paylaar Cheikh Xasim sama ma seexal ñi fi raw baari sa duñu dugg luy naw jëm kaw otoray Tuuba day dem. Saliou Fall yow la ñu yaakaar fii, Saliou Fall yow la ñu yaakaar fii, Aliou Fall yow la ñu yaakaar fii, Baye Manel Fall yow la ñu yaakaar fii, Baye Chérif Fall yow la ñu yaakaar fii, Baye Kouri Fall yow la ñu yaakaar fii, Cheikh Saliou Fall yow la ñu yaakaar fii, Modou Moustapha yow la ñu yaakaar fii, Baye Kouri Fall yow la ñu yaakaar fii, Sëñ Bara yow la ñu yaakaar fii, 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 Sëñ Fallu yow la ñu yaakaar fii, Fall Ndiaga yow la ñu yaakaar fii, kontaan naa de, yow la ñu yaakaar abadan baari Tilaale yow la ñu yaakaar fii, Sëriñ Abdourahmane yow la ñu yaakaar fii, Sëriñ Fall yow la ñu yaakaar fii, duñu dugg luy naw jëm kaw otoray Tuuba lay dem. Lu ñu nar a pas dem Makka dugg otoray dem Tuuba, lu ñu nar a pas dem Makka dugg otoray jox la ca des Sëñ Bamba Taayif ga ca Makka moom la ñu yenu andi Tuuba, Taayif ga ca Makka moom la ñu yenu andi mooy Taayif ak Gaynde Fatma baari sa Cheikh Modou Awa Balla Mbayaan, Cheikh Modou Awa Balla Mbayaan, Cheikh Abdourahmane jàmbaar baari Sëñ Bara.
Chéri, sa jongo ma lan la? Noo jongo ma ne ñëw wuy si Njoogu, lii loo ko waajal?
Njoogu daa woote si lu ma bëgg, sëñ Fallou moom laay nooyee, moom laay nooyee billaahi.
Tur bi nan la?
Tey wax caama caama.
Mais yaa ngi kontaan, xol yee ngi féex.
Billaahi.
Billaahi.
Dama kontaan.
DK TV dañoo ñëwoon fii ci Njoogu di sant sëñ Fallou, yow loolu noo koy dundee?
Waaw, Njoogu nekk sunu rek nekk ku baax te lu ma woote ñoo fii jiitu, nekk taalibe sëñ Fallou rek, ñu dëkk ak moom nag, bokk ak moom kër. Njoogu.
Mais lii duna guleet, lii duna guleet.
Déedéet, du ñu guleet moom, lii du benn du ñaar du ñett, li macha allah fekk ñu la dëkkee.
Ñu ngi lay jaajëfal soxna si DK TV, ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Soxna si, sa jongo ma lan la?
Bu ko oyofal rek, sëñ Fallou ko waral.
Maa xeeboo li nga def.
Déedéet, lépp sëñ Fallou la.
Waa ni nga wuy see Njoogu.
Waaw.
Maa xol yee ngi féex.
Waaw, bu baax sax.
Yaa ngi kontaan.
Sëñ Fallou mooy xewle.
Waaw, sëñ Saliou loolu pare loolu warul yomb.
Déedéet, du yomb.
Maaleykum yaay booy, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yaay booy, tey lu waraloo nga dagg say nelaw ñëw teewal Njoogu?
Baax rek, Njoogu dafa baax. Njoogu dafa baax, bëgg nit.
Mais ku sëñ Fallou woote nelaw yi du mën a nekk.
Ah.
Ku sëñ Fallou woote kenn du nelaw.
Kenn du nelaw.
Yow maa yaa ngi waaj màggal Kazu Rajab?
Maa nga ca biir. Waaw.
Looy wax ci télé bi di DK TV?
Neex rek.
Neex.
Ca kaw ca kanam.
Yaa ngi kontaan.
Waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Duniya wari neen barke Mama Saliou, jirim yee ngi jooy Maam Saliou, miskin yee ngi jooy Serigne Saliou, ndongo daara yaa ngi jooy Maam Saliou, moom lanu xam, moom lanu miin Sëñ Saliou, yow lanu xam, yow lanu miin Sëñ Saliou, yow lanu miinoon Mbàkke nga dem banu ñunu fu nu jëm, ku ko xam ne maa ko wax, Sëriñ Saliou lanu miinoon mu dem banu ada ñunu fu nu jëm, ku ko xam ne maa ko wax, ku sopp.
Serigne Saliou àjjanaay këram marem Yàlla njëkk a gërëm Serigne Saliou. Ku sopp Serigne Saliou àjjanaay këram jaajëf. Moom la nu xam, moom la nu miin Sëñ Saliou. Yow la nu xam, yow la nu miin Sëñ Saliou. Yow la nu miinoon Mbàkke nga dem banu ñun fu nu jëm ku ko xam na ma ko wax. Sëriñ Saliou la nu miinoon mu dem banu ñun fu nu jëm ku ko xam na ma ko wax. Ku sopp Sëriñ Saliou àjjanaay këram Yàlla njëkk a gërëm Sëriñ Saliou. Ku sopp Sëriñ Saliou àjjanaay këram moom la nu xam, moom la nu miin Sëriñ Saliou. Ku sopp Sëriñ Saliou àjjanaay këram aba Yàlla njëkk a gërëm Sëriñ Saliou. Ku sopp Sëriñ Saliou àjjanaay këram ñun moom la nu xam, moom la nu miin Sëriñ Saliou ren. Yow la nu xam, yow la nu miin Sëriñ Saliou. Yow la nu miinoon Mbàkke nga dem banu jee ñun fu nu jëm ku ko xam na ma ko wax. Cantaakun yaa ngi jooy Maam Saliou. Sangu Cheikh Béthio Thioune Maam Saliou. Sangu Cheikh Béthio Thioune Maam Saliou. Adduna nag du neen barke Maam Saliou. Duniya wari neen barke Maam Saliou. Jiri wee ngi jooy Maam Saliou. Jaajëf. Miskin yee ngi jooy Serigne Saliou. Waaw waaw. Yow la nu miinoon Mbàkke nga dem banu ñun fu nu jëm ku ko xam na ma ko wax. Ku sopp Serigne Saliou àjjanaay këram Yàlla njëkk a gërëm Serigne Saliou. Léegi kaay leen, kaay leen, ñëw leen, dinañ gérer loolu.
Sant Njoogu yi kenn du ne guleen Njoogu di sant sëñ Fallou, yow noo ko dundee?
Macha Allah, macha Allah, bu ko santee dafa sant ku ko jar, parce que sëñ Fallou moom dafa nekk sëñ Fallou ñëpp, dafa fees ci xol yi. Boo ko tuddee da ngay gis sax ñëppay réagir.
Mais Njoogu nee na sëñ Fallou moo ko tàggat, amul lu mu koy fayee lu dul baatam bi mu woy ñun ñu ñëw kontaan. Loolu noo ko dundee?
Doy na waar. Solo yaa di saanaan.
Mais yaa ngi ko
Soodaan.
Salaamaaleykum. Waaw yaay booy, mbaa xeeboo li nga def? Yaa ngi si jàmm baax. Tey DK TV ñoo ñëwoon ci cantu Njoogu yi, nga ñëw teewal ko, lu waraloon say tànk?
Njoogu sama frère la, sama xarit la. Waaw, donc moo tax ma ñëw.
Yow léegi noo dundee succès bi Njoogu am ni xale yëpp opté lu ne, moom mu ne oto day opté sëñ Fallou, yow loolu noo ko dundee?
Moom taalibe sëñ Fallou la, taalibe sëñ Fallou la.
Njoogu def na li ko war.
Waaw.
Mais yaa ngi kontaan.
Mais trop.
Mais sama yaay, mbaa xeeboo li nga def?
Moo tax ma jóge France laa jóge ñëw.
Jógal woon ma li nga sañse. France.
Ah.
Jógal woon ma li nga sañse.
Man ma jóg.
Waaw, lu tax loolu? Mais yow yaa ngi jongo ma nii. Waaw, jëlal sama yaay ji, mais li nga sañse mbaa xeeboo? Tey lan moo waraloon say nelaw?
Ah, ñu doon yàgg ak Ndiogou Afia trop. Tey mu woote bi sëñ Fall bu ñëw wuy si ko rek.
Yow lan nga si Njoogu?
Ah, fes bu yàgg laa si moom rek.
Da nga bëgg a Njoogu?
Waaw.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
DK TV ñoo yow dala laaj lan moo waraloon say tànk.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Li fi sama teewaay mooy Njoogu daa baax, nekk Baye Fall, ñu bokk liñ mënta séddoo.
Mais yow yaay Fall nga?
Waaw, ci xol bi la nekk nag.
Waaw, Ndiogou moom suñu mag la, suñu càmmiñ la, bu baax suñu su luñ ko woo mu fekk suñu, moo tax tey ñu def.
Naan kontaan nga, gis naa dukkati, kontaan nga mbaa?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ay taalibe sëñ Fallou lañ.
Waaw, sama taxawaay xanaa Ndiogou nekk sama rakk rek, ñu ñëw dooleel ko. Waaw, loolu moo ñu fi.
Mbaa kontaan nga ci moom?
Ah, loolu di ko ñaanal Yàlla rek.
Noo dundee tey Njoogu di sant sëñ Fallou tey, noo ko dundee?
Kontaan rek, nañu sëñ Fallou rek la ñu am.
Ok.
Waaw.
Loo wax ci télé bi di DK TV?
Damay
Télé bi di DK TV.
Ah, di leen gërëm, di leen.
Sant seen taxawaay. Ndiogou mu ngi leen di gërëm ak toute la famille, ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Waa DK TV ñu ngi lay jaajëfal.
Merci, jërëjëf.
Dee am na wextaan te guddi gu njëkk ci biir bàmmeel amat sa yaram set loolu sërul ndama lool rusal ki lay xool rusal bu Yàlla. Sa yaram set loolu sërul ndama lool rusal ki lay xool. Fee ngeen bëgg a dem ñëw leen Abou Ndiaye seere leen loolu. Bul fàtte Yàlla, del jaamu Yàlla te xam ni Yàlla léegi mu jël la. Fonkal julli, fonk koor, azaka ak mburum koor, aji Makka soo ko mënee. Aja bari ku jaamul Yàlla, jàmbu Yàlla gërëm moo lay ram. Gëm naa ni Serigne Saliou mooy waay Yàlla, ne leen Serigne Saliou mooy waay Yàlla, na ko ñëpp wax. Serigne Saliou mooy waay Yàlla, Serigne Saliou mooy waay Yàlla, Serigne Saliou mooy waay Yàlla, Serigne Saliou mooy waay Yàlla. 28 décembre tey di aljuma ñi jooyo falaxo Tuba de fi mbooloo ñi jooy borom yërmande. Doomi Bamba jeex na muri Serigne Saliou borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah fa yàgg na la la borom baax may ñu mbaax faal sollu ñu leen ñu loo dootu nangoo lamp faal. Waaw gabay maam say Njaay sooru maam say Njaay yaakaar yi jaam ñi tey ëllëg Seex Ibra Faal waaw borom baax may sa biige ma faal babay maam say Nabu Njaay lamp faal jaajëf yaay ay la yàgg baax sikar la yàgg baax may sa biige Kumba Faal maami jee faal raw nga leen lamp faal yàgg baax waaw borom baax doo ñu réer faal duñ la réer maami jee faal yaa ñi ramoo lamp faal tos yàgg baax waaw borom baax doo ñu réer faal duñ la réer faal sirat taxawee lamp faal yàgg baax waaw borom baax soo ñu doon faal xare loo benn baay faal du ñu bee Cheikh Rafal la o sise yàgg baax la sigar waa Copain Mouhamed, jërëjëf, sama xarit la moom. Sànq dañ doon werante, ma ne ko tappet nga, mu ne du ma tappet laa wax, ma ne ko tappet. Léegi gars yi laa bëgg ñu aw, ngeen wàccee micro yi tuuti ñu dégg. Bërëb ba may sa biige Kumba Faal daa bay maam Seynabu Njaay lamp fa yàgg ba la yàgg baax may ñu mbaax faal suñu leen may ñu loo dootul nangoo Seex Ibra Faal yàgg baax. Macky Sall, ana Marème Faye, ñëwul Marème Faye. Borom baax may sa biige Kumba Faal mbay daa bay maam sey Nabu Njaay lamp faal kontaan naa de yàgg baax bàcc waa ana pakk bi bàcc bàcc andil pakk bi, andil pakk bi, andil pakk bi. Borom baax doo ñu réer faal duñ la réer saabu siiraat taxawee Seex Rafaal du maget yàgg baax waaw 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 borom baax may sa biige Kumba Faal daa bay maam say.
Waaw, yàlla bor bi nag maa ngi sant yàlla bu baax.
Tey lan moo waraloon sa déplacement nga fekk si Ndiogou fii si diwaan?
Waaw, Ndiogou waa ñu ngi koy Touba di ko jéggalu di la wax ne maa ngi moom ñoo bokk benn sëriñ muy sëriñ Afia Mbacke, muy Ndiogou Afia may Ibrahima Afia. Waaw, kon bés bii bu ko jëlee tey jii.
Noo dundee Ndiogou ñëw di sant sëñ Fallou, kenn ku ne mi nga xam ne waajal màggal Kazu Rajab gi.
Macha Allah, lu mu liggéey la sëriñ bi ñaanal ko ko, moom mooy borom Afia, ndax Baye Afia dafa ne ko woon ca kaw ca kanam ci lépp lu baax.
Waaw, xanaa ñu gaafee dañuy bokk taalibe rek, ñu bokk sant Sëñ Tuubaa rek, ñu bokk taalibe yàgg lool maanaam.
Amu leen ku dul sëñ Fallou.
Waaw, lu lépp Sëñ Fallou, Sëñ Fallou la.
Koo koy borom na am.
Ñaan ak xaritam bi si Abdoulaye Mbacke Baye Fall, mu ngi nag toog léppam nag di xaritam, moo ñu war moo waral suñu teewaay tey jii nii.
Moo waral TV bi may am kontaan di ñëw ngu déplacement si Ndiogou Afia, lu waral loolu lool papa?
Waaw, kóllëre gu yàgg gu sax la. Booba yaakaar naa moo kii toog ñoo doon sikkarandoo, kii moo doon sikkar jox Ndiogou Afia, Cheikh Mbaye Afia, muy diwaanu Galas mu yàgg lool. Booba sëñ Afia moo fi nekk, booba ñi leen xam sax matuñu 10 personnes. Booba laa na ànd ak ñoom, yàgg na. Muy rii bi ñu taxaw muy ci angle bi nii.
Muy diwaanu ko xam Ndiogou xam ko ak diwaanu Galas.
Waaw, loolu diwaanu Galas ñoo formé Ndiogou Afia, mook Cheikh Mbaye Afia mi, ñoom ñoo formé Ndiogou Afia. Maay man kóllëre moo ma boole ak ñoom.
Afia.
Ah, yaay Cheikh Afia may dégg.
Waaw.
Ah, yaay am jàmm.
Maa am jàmm bu baax.
Lan moo waraloon sa déplacement fii?
Ah, sama cousin, sama lépp moo xewle muy Ndiogou Afia, woote si takkusaanu sëñ.
Baye Fall yaa ngi koy dund wér a wér.
Ñu ngi koy dund bu baax kay.
Nabu Njaay lamp faal yàgg baax. Ana waa kër sëñ Saliou Fall yàgg baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha yàgg baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Sikar sikar. La yàgg baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Jile jaajëf. La yàgg baax la ilaha, la ilaha illallah Fall. Jërëjëf Fall, jërëjëf Papa, jërëjëf, jërëjëf Fall.
La ilaha illallah. Amath, jërëjëf. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Déedéet, déedéet. Ma fi ami laay yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Sigar laay yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Sigar, sigar, sigar la la laay yàgg ba la ilaha illallah. Est-ce que Maam Cheikh Ibra Fall yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maa ngi lay bëggee de, kontaan naa. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Waay sigar, sigar, sigar. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Yàgg ba la ilaha illallah. Est-ce que Maam Cheikh Ibra Fall Falaysa jaajëf Falaysa. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Gaucher, jërëjëf, kontaan naa de. Yàgg ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Illallah, bismillah, noo ngi door jaam day tàggu borom. Waaw waaw, eh Isa waay. Illallah, bismillah, noo ngi door jaam day tàggu borom. Waaw Xaadim, waaw waaw, merci, merci, merci Xaadim. Illallah, bismillah, noo ngi door jaam day tàggu borom. Père Modou, waaw waaw, Aram Aram Sila, jërëjëf. Illallah, ndimbal ak yërmande, doole biir faal ak biti.
Te Mam Bamba, waaw waaw, Mam Bamba illallah, waa ndimbal ak yërmande, doole biir faal ak bite Mam Bamba, waaw waaw. Jël xaalis bi rek, jël xaalis bi rek, illallah.
Waaye soxna si, sa jongo ma lan la? Maa xeeboo li nga Ah, jongo ma daal daa noppale, maa xam nga loolu.
Sant Sëñ Fallou rek. Merci beaucoup.
Tey nan ngay dundee si Ndiogou Afia?
Kontaan.
Xol yaa ngi fee.
Waaw.
Waa jog ma wax la sañse. Jongo maa ngi ni. Xol yaa ngi feex mbaa?
Kontaan.
Yaa am kontaan de. Looy wax waa DK TV?
Kontaan ci yéen. Di leen ñaanal rek. Ca kaw ca kanam.
Amal jàmm yow.
Ah.
Amal jàmm.
Merci beaucoup.
Salaam chérie, ça va? Ci loo ne? Tey nooy dundee Ndiogou Afia bi, yaa ngi kontaan nga def sa Tey xol yaa ngi féex.
Waaw, kontaan naa kay. Waaw, ça va.
Yow loo doon wax Ndiogou tey ba ko ñaax, loo ko doon wax?
Non, Ndiogou moom dafa baax, macha Allah, pare dafa bëgg sama yaay, macha Allah, loolu rek la.
Yaay booy, na nga def?
Ça va bien.
Waa DK TV ñoo ñëwoon li la seet si, naa la lan moo waral sa déplacement tey?
Ah, li waral sama déplacement, Ndiogou Afia am yëg si ay dëkkandoowam, fonk xale, fonk ndaw, fonk mag.
Mais yow loolu noo ko dundee, ñii optimiste, ñii yëpp tey Ndiogou Afia ne day sant Sëñ Fall, loolu lu lay def si xol?
Ah, xanaa dellu sant Yàlla rek, ndax ku muy sant moom ku jara sant la. Barke Sëriñ Fall.
Ku noo tey na noo tegang ma far daq ñey mu daw du soo ci bay noppil taway Yàlla gis na la. Soxna Ummi dundal yoneen ne ko yow ku newul yow dunu sax Ahmadu Bamba yow yow. Bamba moo la moom, moo ko ni Bamba moo la moom, rasi ko jox ko say pexe. Moo ko ni Bamba moo la moom, moo ko ni Bamba moo la moom, rasi ko jox ko say pexe. Ndeysaan. Xaara, xaara, Jóob, Jóob, xaara. Dama bëgg ñëpp def ni Pape Alioune. Daa ñëw ne ma da nga xam li may daaneel, xam li ñuy daaneel, muy Maam Cheikh. Léegi dañuy jëm màggal Sëñ Fallou. Te nag nëbbatuuma de, bugguma kenn mën ma sama kër sëriñ. Nañ ma lalal fii mbalaan. Waaw. Lu am doole, njëgu gëléem bi, njëgu gëléem bi laa bëgg mu mat fii léegi. Lalal ma mbalaan. Kaay, lalal ma benn mbalaan rek. Waaw, lal ko fii. Lalal. Waaw, njëgu gëléem gi am, Pape Alioune moo njëkk a joxe lii.
Benn gileem wala ñaari gileem?
Benn rek baax na.
Ah, benn.
35 000 la ngi nii. En attendant. Ca kanam.
Kon Afia.
Waaw.
Kon dañ koy tàgg.
Afia.
Kon doxal.
Yaay fay Mbaay Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, ñi ko ëllëg yawmal xiyaam, Sëriñ Fallu moo lay fay. Yaay fay Mbaay Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, ñi nga dimbali ëllëg yawmal xiyaam, Sëriñ Fallu moo lay fay. Cheikh Abdou Karim, doomi Soxna Awa Faye baax, moom mi fekk gaay yor gànnaay, mu jël ko jox leen ay laxasaay, naan leen dee leen liggéeyal Sëriñ Tuuba mi am payoor, ñi nga dimbali ëllëg yawmal xiyaam, Sëriñ Fallu moo lay fay. Cheikh Abdou Karim, doomi Soxna Awa Faye baax, moom mi fekk gaay yor gànnaay, mu jël ko jox leen ay laxasaay, naan leen dee leen liggéeyal Sëriñ Tuuba mi am payoor, ñi nga dimbali ëllëg yawmal xiyaam.
Sëriñ Fallu moo lay fay. Sëriñ bi ñaanal ñu, sëriñ bi ñaanal ñu, Cheikh Abdoul Karim Mbacké Makarim Akhlaq. Ay dundal la. Sëriñ bi ñaanal ñu, sëriñ bi ñaanal ñu, Cheikh Abdoul Karim Mbacké Makarim Akhlaq. Ay dundal Karim baayu Galasin, Karim baayu Sëriñ Baraka Sawalo, ay Karim baayu Sëriñ Moodu Mbacké Karim baayu Galasin Didi, Karim baayu Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Saliou, baayu Maam Awa, baayu Soxna May la. Ma jéema kañ ja bàkk si Abdul Karim, rafet rafet ji ko Seex Karim, doyloo Sëriñ Fallu wër maal kullu ku mu gis, di kan ñi nara sànku, di jël ñi kenn bëggul, di leen tarbiya bañ doon ñu kenn bañul. Yaa du xool ba mën a xajoo ku ne, fukk Yàlla ba mën a xajoo ku ne. Wala xad karab naa bani Aadama, yaa ko dégg awoon. Alhamdulilahi ala kulli haal bi nu amee sa Karim. Waaw, ku bëgg am am da ngay doy, ku bëgg a dund dund ku fee, ku bëgg Yàlla di la suturaal, ku bëgg Yàlla teg la ca kaw. Noflaay nag moom amu fi ba sonn ba nu sonn. Dégguma leen de, Jóob xaaral, dama bëgg a dégg ñëpp. Ku bëgg am am da ngay doylu. Dama bëgg a dégg ñëpp, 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 ñëpp. Ku bëgg am am da ngay doylu. Doylu ga wal ma meer moom day laqatu na ñëw rek. Yaay kaay, maa la ko ñaan, ñëwal rek. Moom day laqatu, mooy suma yaay, moo ma jur, amuñ ko la mbay mayal leen ma ko loxo waaye nee leen ko yaay dundal. Waxuma kii taxaw de, kii xaw ma. Ku bëgg am am da ngay doylu, ku bëgg a dund dund ku fee, ku bëgg Yàlla di la suturaal, ku bëgg Yàlla teg la ca kaw, ngay bàyyi jëw. Noflaay nag moom amu ba sonn ba nu sonn, baaxal muy sa njariñ, xamal ni dee di jaas, xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Sàmmal kóllëre, sàmmal kóllëre, bu la àdduna bi jay laloo, bul yàq deru nit. Sëriñ Seex Mbàkke bëggul kuy yàq deru nit. Bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Sëriñ Seex Mbàkke bëggul kuy yàq deru nit. Bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Sëriñ Fallu Faal bëggul kuy yàq deru nit. Bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Sëriñ Moodu Mbàkke bëggul kuy yàq deru nit. Bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Cheikh Abdou Karim bëggul kuy yàq deru. Dëggi dëggi am am mooy doylu, doy lool li nga am, sant Yàlla mi la may. Ku bëgg am am da ngay doylu, ku bëgg a dund dund ku fee, ku bëgg Yàlla di la suturaal, ku bëgg Yàlla teg la ca kaw, ay bàyyi yow. Noflaay nag moom amu fi ba sonn ba nu sonn, xamal ni dee di jaas, xam ni Yàlla mi ngi lay gis. Sàmmal kóllëre, bu la àdduna bi jay, bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Bay Atex Mbàkke bëggul kuy yàq deru nit. Bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Bay Atex Mbàkke bëggul kuy yàq deru nit. Bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Bay Atex Mbàkke bëggul kuy yàq deru nit. Bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Seex Abdul Karim bëggul kuy yàq deru nit. Dëggi dëggi am am mooy doylu, doy loolu. Dëggi dëggi am am mooy doylu. Dëggi dëggi.
Mooy doylu dëggi dëggi am mooy doylu sant Yàlla mi la may. Adduna bi nag jëf jël la, foo dégg mbaar sof sa jëf, jëf rek war li la war, kenn du la ko defal, waaye sa wërsëg kenn mënu koo jël. Xam ni Yàlla noppi naa, sabab lu naag bu ñàkk na nga sabab lu kéem la nga man, bàyyi Yàlla la ca wóolu bay Karim Mbàkke. Ñoo ngi yow la nu am, yow la nu xam, dul ko nag yow xawma fu nu jëm. Yaa ñu far, yaa ñu fëggal, yaa nu setal, yaa nu xajoo, yaa nu saboo, yaa nu njaboote. Alhamdulilah ala kulli haal bi nu amee Baay Karim.
Yàlla sa baat wér bay, Yàlla sa baat wér, barke Sëñ Fallou.
Ñu ñuul ñi Bamba, ñu weex ñi Bamba, ñu ñépp Bamba. Ñu ñuul ñi Bamba, ñu weex ñi Bamba, ñu ñépp Bamba. Jumaa yi Tuuba, jumaa yi Njaare, Masaalikul Jinaan. Ku juddu ne Bamba, ku màgg ne Bamba, ku xamee gëm Bamba. Jumaa yi Tuuba, jumaa yi Njaare, Masaalikul Jinaan. Dem na Gabon, dem na Mayombe, jann ndimbal wari. Jumaa yi Tuuba, jumaa yi Njaare, Masaalikul Jinaan. Ñu ñuul ñi Bamba, ñu weex ñi Bamba, ñu ñépp Bamba. Ñu ñuul ñi Bamba, ñu weex ñi Bamba, ñu ñépp Bamba. Jumaa yi Tuuba, jumaa yi Njaare, Masaalikul Jinaan. Dem na Gabon, dem na Mayombe, jann ndimbal wari. Ajjana wooy jana Cheikh Ahmadou Bamba, jaajëfate Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba, jaajëfate Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba, jaajëfate Serigne Touba. Bara afiya, yal na nga yàgg jamono am nga ngërëm.
Mbokk internetu DK TV, am mbégte kontaan te tey fekkoon Ndiogou fii ci diwaanam mooy 37. Ndiogou, kenn ku ne xam na ni sëñ Fallou li mu def ci moom. Ndiogou Afia, Afia bu Fallou, ku ne xam na lu sëñ Fallou def ci moom. Ñuy waajal màggalu Kazu Rajab gi, Ndiogou ne day sant sëñ Fallou balaa ñoo dem Kazu Rajab gi. Ndiogou, loolu noo ko dundee?
Waaw, bi mooy première édition bi, te dañ ne ku la defal ba ñëpp gis ko, danga war nga ko sant ba ñëpp dégg ko. Te man sëñ Fallou rek laa am, ndax ki nga xam ne mooy suma sëriñ di sama lépp, muy sëñ Afia mu sëñ Fallou, moo ñu xiir ci loolu, moo ñu defar te moo ñu xiir ci loolu.
Foofu laay ñëwee ak yow Ndiogou. Talent bi bëri na, kenn ku ne macha Allah, ñu ngi xam ne fan yëpp internet ñu ngi koy waxtaanee ci luñ la nommé, loolu loo ci wax?
Waaw, sant loolu nag dañ koy delloowaat sëriñ bi rek. Waaw, santaat Sëriñ Touba, santaat maam Cheikh Ibrahima Fall, sant leen bu baax a baax. Lépp luñ ñu nommé rek war na mën a nekk, ndax ñun ki ñuy way yaakaar ko di ko topp muy sëñ Touba, Yàllaa ko njëkk a nommé. Kon bu yéexee rek ci ñun la, waaye moom nommé nañ ko bu yàgg. Kon lépp moom la, moom sëñ Touba. Waaw.
Dina la bette ay xéewal yoo xam ne day xët sa njottu, loolu yëpp noo koy dundee? Parce que artistes yi bëri nañ, ñi fecc sabar, ñi musique. Ndiogou ne day sant sëñ Fallou tant que jeune Médina, loolu noo koy
Waaw, man nag moom dëgg la, waaye dafa nekk sama deret, mais man waaye sëñ Touba rek.
Mais ci beneen anam.
La moo ma neex quoi, waaye sëñ Touba rek. Sëñ Fallou nag awma ku dul moom. Maa ngi ñaan Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke sëñ Fallou. Ren mooy première édition, ñuy ñaan bu déwénee ñu def ko muy maanaam bu ñuy jib Kazu Rajab rek, ñu xool ci samedi yi mujj avant màggal gi, ñu sant sëñ Fallou.
Waaw, Ndiogou ci yaram dalam, mën a accueillir nit, waxtaan ak moom te taalibe, loolu macha Allah. Ndiogou, bëggoon naa la ko laaj.
Waaw, day jaaxal nit. Ñu ne Ndiogou Afia, lu mbooloo mi bari bari, boo ñëwee mu nuyu la.
Waxtaan ak yow, même taseeg yow ci mbedd yi, billaay.
Waaw, xam nga Yàlla dafa teral nit. Nit kenn du ko cof.
Yàlla dafa fonk doomu aadama, teral.
Daf ko fonk, teral ko, te Yàlla gërëmul kenn ndax dafa siw.
Léegi yow, looy tàggatoo ak looy gërëm ñi nga xam ne jógee nañ, ñi yaa ngi naan ñi Tëngéej, ñi banlieue bi, léegi noo leen di gërëmee ñoom ñëpp?
Waaw, sant leen rek. Moo tax bëgguma woon sax lim, ndax Ndiogou Afia ñëpp ko bëgg.
Dafa leer.
Ñëpp ko bëgg.
Jéggi frontière yi.
Vraiment maa leen di sant. Yàlla rek moo ñu boole. Du dama mën, du dama aay, dama garaaw. Yàlla rek moo ñu boole.
Mais looy wax ci waa DK TV?
Di leen bëggee rek, ndax Mbisaan sama xarit la, saa sama xarit la.
Mu baax mi, kenn du ñoom, ñoo gën.
Mais yow damay gis yi ngay def tey, boo amul woon yenn tolluwaay yi, wala gisuma ci yow charisme bi, wala gisuma ci yow talent bi, du ma fayee suma image, kon du ma def ak yow interview.
Ne guleet souvent nii ngay def ak man.
Yow keroog rek am na ku ma toogal, ñuy xool seen site bi, bu gis la, mu ne ma femme bi dafa am image, macha Allah. Moo tax sa image boobu na nga ko gën a téye, na nga ko gën a am nga image, macha Allah. Et puis xam nga ni ngay waxee ak nit. Waaw, parce que ñun dañuy suivre, mais Mbisaan kii bu ngeen ko jàppul da ngeen koy ñàkk de.
Kenn du moom.
Ni ko gars yi di suivre.
Man la pël bu rafet, dëgg neex.
Dañ koy nangu ci yéen laa la wax. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin Ndiogou.
Kontaan naa, fierté la ñuy am gisee ak yow. Yàlla na sa jàmm yàgg. Sa talent kenn du ko werante. Macha Allah.
Kenn du yow.
Yaa macha Allah.
Yow loo cantul bëgguma.
Afia rek. Kenn du yow, jaajëf. Afia, merci.
DK TV.
Connecté wu leen.